Salaam salaam waa kër Assane Diouf, waa Ousmane Sonko. One love Ousmane Sonko for life, nigga. I never give up supporting Ousmane Sonko. I never give up supporting Assane Diouf. I never give up supporting PDS, le président Abdoulaye Wade et Karim Meïssa Wade. I don't give a shit, nigga. You know, du ma rectifier wu cottu ndeyam ci li ma wax. You know, Ousmane Sonko dañ ko tooñ, loolu laa gëm man. Li am Yàlla moo ko xam, te li ma gëm dañ koo jiiñ, dañ koo tuumaal te du dëgg. Maa ñappa ndeyam, you know, défendre ko. Ma xool ku ci mun saram ndeyam. You know, nigga, Ousmane Sonko for life, nigga. Ñu ngi sa ginnaaw, you know, ñu ngi lay jàppale, ñu ngi lay protéger, di la supporter. Bu demal salon de massage bu la neex, yaa ñappaay moo katta ndeyam dem fu ko neex. Baay Faal bu leen ñuy yeb, you know, yeneen tax ñuy katta ndeyam di xorom, ñu toj seen job bu ndey. You know, Ousmane Sonko mooy l'incarnation de l'opposition sénégalaise actuellement, qu'on le veuille ou non. You know, c'est l'opposition, c'est Ousmane Sonko. You know, c'est lui qui incarne l'opposition. Nañ ko nangul ndey, loolu moo fi ne, dañ koy jàppale ndeyam. Man gëw ma ndey liñ ko jiiñ, maa ñëpp ndeyam. You know, da ngeen ma gën a bëgg jigéen ñi. Man dinaa protéger jigéenu doomu xaram. Damaa dof bay kattan ndeyam di protéger jigéenu doomu xaram. Ñu know, am ñu kat seen ndey taxawee jigéen la, dañ ko war a yërëm, dañ ko war a protéger. Kenn protéger ko. Jigéen bu kat sa ndey du ma la protéger man, amul caapa ndeyam. You know, am na jigéen ñu am 14 ans ëpp seen xel seen yaay. You know, ñu naan dañ ko manipuler, manipuler cottu ndeyam. You know, yërëmu ma ko, protéger mu ko, caapa ndeyam. Gën leen ma bëgg jigéen ñi. Bëgg jigéen mooy cofeel, waxuma affaire caga. Cofeel côté ak caga, maa gën a bëgg a taat, kooku sama vie privée la. You know, la moo tax Yàlla wax ci Alxuraan que misóor mooy ëpp, mooy gën a bari safara que mbaxana. Bu nu emmerdé naan jigéen, oui, jigéen la, dañ ko war a protéger. Xale kenn du ko laal. Xale bu ma tooñ ma kat sa ndey nag. Damaa bëgg xale, bëgg jigéen, mais jigéen bu dëngal dañuy doxaan sa ndey. Na leer, damaa bëgg jigéen ñi, respecté leen te xam nañ ko, mais jigéen bu fi dëngal dañuy toj sa cottu ndey. Benn jigéen bu ñappa ndeyam munu fi nekk di yàq deru jigéen ñi. On s'en fout. Man gëw ma ndey viol, gëw ma ndey cottu ndeyam. Damaa gëm ne Ousmane Sonko dafa set wecc. Dañ koy tuumaal, ay duul lañ koy tuumaal. Loolu laa gëm. Maa moom sama ngëm-ngëm. Non, waxuma ne dafa am de, mais li ma gëm laa wax. Man am naa ci droit. Xanaa loolu kenn dama ci tëj nag. You know, maa moom sama ngëm-ngëm. Gëw ma ne li ñuy jiñ Ousmane Sonko dëgg la, gëw ma ko. Maa katta ndeyam, kattuma ndeyam farak jigéen bi na doxaan ndeyam, gëwuma ko. You know, jigéen bu fi dëngal ñu doxaan sa ndey. Xale bu ma tooñ ma katt sa ndey. Man Europe laay dund. Xale bu ma tooñ, doomu tubaab, ma toj sa cottu ndey. Jigéen tubaab bu ma tooñ ma doxaan sa ndey, ma dem jeel. Laaj nañ ko naar bi ma attaqué woon fii, muy sama xarit. Benn bés ñuy waxtaan, dama la koy nettali rek, anecdote. You know, ñu nekk di wax ba mer, mu ne ma su ma neexee mbéj la. Ma ne ko tey laay toj sa job bu ndey nag. Bi ma yuuxoo ba riir ndeyam, dañ maa téye. Ma ne ko damay katt sa ndey, police ñëw, ma katt ndeyam dem jeel. Kon ci la ma ragal damay te sama xarit dëggantaan la woon, dafa doon jaay réew, doon testé. Man kenn du ma dóor, man góor du ma dóor, waxtu ma la jigéen. Lu ma la bëgg bëgg ñuy xaritoo, boo may dóor may katt sa ndey. Amul jigéen, amul góor. Yee dañuy respecté jigéen de, mais jigéen bu tooñ du ma ànd ak yow. Man jigéen bu ma dóor ma dëgg sa ndey. Man du ma góor bu ñuy mbéj. Yooyu yëfu tubaab yooyu fii laay dund. Su fekkee rek tubaab kese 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 bu weex tàll, Norvège la wulee ñaay. Man jigéen du ma dóor, góor du ma dóor. Xam la jigéen bu ma dóor ma toj sa job bu ndey. Xam nañ ko ci man, xam nañ dañ koy wax sax na ma tàng xol, tànguma xol, mais du ma tooñ. Bugguma góor bu toroxal jigéen ma dëgg sa ndey. Kenn du toroxal jigéen sama kanam, mais jigéen da ngay yaru. Yee, jigéen bu ma dóor ma dëgg sa ndey. Man duma ay man duma góor ñuy dóor ñuy laal raay ay lex de. Damay toj sa job bu ndey, police ñëw, may dem jeel. I don't give a shit. Te li ngeen di yaakaar, li ngeen di gëmloo amul de. Jigéen bu la tooñ nga katta ndeyam, police du ñëw rek jàppale de. Dañ lay enquête, xool ndax moo la tooñ. Légitime défense dafa am. Da ngay toj cottu ndeyam, da ngay fayu. Jigéen bu ma dóor damay doxaan sa ndey. Pour muy leer, man du ma ko sax café.
Affaire dóor yooyu man kafewu ma ko. Boo may mbéj may dëgg sa ndey. Amul sax wax nga nekk sama jabar, sama geloo, sama xarit. Boo may dóor te tooñu ma la, ma damay toj sa cottu ndey. Man kenn du ma dóor may reculer. Damay doxaan sa ndey, coy yi ñëw, ñu enquête, ñu xool ko tooñ. Bu may dox joxe amaan, ma joxe amaan. Bu may tëdd jël, ma tëdd jël. Mais man kenn du ma dóor de, Baye Fall. Benn jigéen moo may dóor, mën na ko dollil, dolli waatal, parce que ñaan la ci man, mooy sama waajur. Parce que Seexul Xaddim, ku dul moom ko ma dóoree ma dëgg sa ndey. Xale buy jaay reewantu ma doxaan sa ndey. Man gëmma yooyu. Ousmane Sonko deful caapa ndeyam, loolu laa gëm. Man maa supporté ndey Ousmane Sonko, maa toj cottu ne rafetal yi ma doon rafetal moo fi jeex. Maa ànd ak Ousmane Sonko, maa ko jàppale, maa jàppale ndey Assane Diouf, maa toj job bu ndeyam. Man maa ne PDS for life, Karim Wade for life. Mais afa am loo xam ne dama koy souligner. Ñu bëri toj seen cott ndey temps yi di tudd Karim Wade li ak Khalifa Sall. Li ñu jàpp Sonko moo tax de. Mais bu ñu jàppaloon Sonko, mosu leen wax ci Karim ni ci Khalifa. Ay seytaane ngeen yéen, yu toj seen cottu ndey yéen. Gëmu leen caapa ndeyam, gëmu leen saram ndeyam. Bu ñu jàppaloon Sonko, you know, astafurlah, Yàlla bu ñu ko jàpp. Bu ñu indiloon Sonko problème, du ngeen tudd Khalifa ni Karim. Dafa am loo xam ne nag Sonko dafa nekk sax ci ay problème, moo tax ma bàyyi mu sedd, mais bu jeexee dinaa ko leeral. Doomu xaram, gëmu leen caapa ndeyam yéen, du ngeen dëjëw ndeyam. Ñun du ñu jàppale Sonko ndax doon ay gor, ay garmi, xam ne dañ ko tooñ. Loolu la ñu gëm ñun, loolu Assane Diouf gëm, loolu la dëggal suñu bopp gëm. You know, ñun ak Sonko for life. Barke Sëñ Fàllu, dem leen wax démb, xoolal mooy dëgg. Bu ngeen seetaanee ndeyam, xoolal dañ koy sànq, du ngeen ci mun cottu ndeyam, ndëgg sërëxal lañ ko tëral. You know, da ngeen koy bañ. Baay Faal, dëggal leen ndey seen bopp ni nga bu leen nangu, you know, ñuy not Sonko di ko toroxal. Bu leen ko nangu ndeyam, bu leen ko nangu tey, bu leen ko nangu suba ni nga. You know, beneen bi damay wax ak nit dof, bro, respect. You know, ni nga xaw ma la, xamoo ma de, mais sama message fi muy jaar ba nga jot ko, xam naa ko, dinaa ko def. On a une famille commune, bokkuñu deret, mais am na famille boo xam ne maag yow ñoo ko bokk, te du ma ko ci live. Mais bés boo taseeg Assane Diouf, na ma Assane Diouf woo rek, jox ma la, ma wax la, jox ma ne am nañu famille bu ñu bokk. Aïssatou Diop Fall, bàyyi ko mu doxal, bro. Buggul Sonko, man duma ngaaka. Aïssatou Diop Fall seetaan naa ko Sen TV, àndul ak viol, gëm na ne complot dafa am, mais xam naa ne àndul ak Sonko. Mais Aïssatou Diop Fall lay conseil, man je l'aime bien, bu ko kenn laal. Mais nit da ngay ànd, da ngay far wala doo far quoi. Aïssatou Diop Fall bu raayal wax bi, ànd ak Sonko, ànd ak Sonko, doone ànd ak viol, gëm ngeen ne complot dafa am, waaye mais Sonko am na droit dem ndey maase wu Baye Fall fu ko neex. Yee nee naa leen démb Sonko moo baax rek naan dafa feebar. Bu doon man dama naan feebar ma caapa ndeyam. Man maa dem ndey maase wu fu ma neex ndeyam, kenn mënu ci cottu ndeyam. Pour muy leer, Aïssatou Diop Fall jigéen la, dama koy jox cër, man je la dama koy suivre ci sortie bu baax a baax. Je l'aime bien, je l'estime. You know, bàyyi leen ko ak cëgal guyam. C'est une femme bu am fit. Yéen bu ñëpp àndoon Sonko, xanaa ngeen war a tiit. You know, Yàlla sax ñëpp àndoon ñoo moom, ngeen bëgg ñëpp ànd ak Sonko. Man bu ñëpp àndoon Karim damay tiit, bu ñëpp bëggoon Ablaye Wade damay tiit, bu ñëpp bëggoon Assane Diouf damay tiit. Il faut am ñu la bañ, am ñu àndul ak yow, nga war a kontaan. Loolu moo lay may doole. Bàyyi la Aïssatou Diop Fall tranquillement. You know, elle est en train de faire sa communication, elle est en train de dire ce qu'elle pense. You know, lu nekk ci xolam, bàyyi leen ko mu am jàmm. Men ni nga dama kontaan lu mu dem seen TV, ah, parce que loolu laay ñaan man. Man samay noonu sax damay ñaan ñu bokk ndey bokk bàyyi ñu juboo. Yee damay def benn anecdote bu ndaw. Sama benn copain boobu ma copain réseaux sociaux de, copain dëggantaan, dama ne booy yow sa papa bu nekkoon président, 24 heures dañ koy coup d'état, parce que yow ñëpp nga wóolu, man ñëpp laa wóolu. Su ma nee je t'aime rek, je t'adore, dëgg la ci man. Yee ni nga bàyyi leen Aïssatou Diop Fall mu gérer, elle a le droit de dire son opinion. Mais lu mu dem seen TV dama ci kontaan bu baax a baax, te damay ñaan gis suba You know, Omar Faye ñu invité ko jàkkaarloo. Tey dama seetaan jàkkaarloo, gis naa leen seetaan, dama leen seetaan. Bi ma yeewoo tey dama récapituler, xool li ma rëccoon, ma xool lépp. Dama bëgg suba gis Omar Faye, Makhtar, Pape Omar, Cheikh Omar plutôt, doomu Pikine boobu, maanaam doomu Pikine du ragal. You know, gis professeur Sanoussi ñu nekk jàkkaarloo. Dama bëgg gis Bouba Ndour, Charles Faye, you know, ñoom ñëpp mënuma lim seen tur yi. You know, ñu dem seen TV Ndoumbelane. Loolu mooy àddina, loolu mooy démocratie. Ñu xam ne ñoo bokk ndey bokk baay. Yee Bouba Ndour war na mën a ñëw seen TV Ndoumbelane defaan ay position am, su ko jaree sax mu dal ci kaw Bougane. You know, suba Omar Faye dem jàkkaarloo dal ci kaw Youssou Ndour, dal ci kaw Bouba Ndour. Man loolu laa gëm. Aïssatou Diop Fall lu mu dem seen TV, je suis dama kontaan, sama xol dafa sedd, billaay wallahi. Man sa loolu laay wër, loolu mooy démocratie. You know, di woowaa Sonko yi, gis naa jàkkaarloo ñu ne woo nañ leen, ñëw leen, jëluñu leen, am ku tudd Jibi Solution dem gis, seetaan naa ko mu représenté leen dignement vraiment, te moom nee na sax ñëwulul Pastef, you know, turu boppam parce que bëgg Ousmane Sonko. Mais dama bëgg ëllëg ngeen dem ngeen ñeme ko nag, bu ngeen di yónnee ay gaynde am yu am fit jàkkaarloog ñoom. Looluy dëgg. Bëgg naa gis Fou Malade ñu invité ko Ndoumbelane. Yee ni nga loolu laa gëm. Charles Faye, Fou Malade, Bouba Ndour, you know, Pape Djibril Fall, you know, ak suma grand nga xam ne xaw ma ko mais dama ko bëgg quoi, ki def sport bi, Jaw Jaw, tur bi laay fàtte quoi, you know, très discipliné, très posé. Bëgg naa ngeen dem ñu invité leen Ndoumbelane. Bëgg naa waa Ndoumbelane, Pape Makhtar, Omar Faye, le professeur Sanoussi, you know, Cheikhou Omar, you know, yéen ñëpp ñu invité leen jàkkaarloo. Loolu mooy démocratie. Bu ngeen fa demee xoolal, bu ngeen waree dal du Youssou Ndour ngeen dal ko. Waa jàkkaarloo bu ñu ñëwee Ndoumbelane, bu ñu waree dal Bougane Gueye Dany ñu dal ko. Loolu mooy démocratie. Dama ne woon Assane Diouf bul dem sax TFM, mais TFM sax bu ñu la invité grand demal jaamaarloo ak ñoom. Loolu mooy démocratie Baye Fall. Loolu laa gëm men, gëw ma cottu ndem leneen, you know, gëw ma leneen. Démocratie laa gëm, confrontation laa gëm, dëggal sa bopp laa gëm. Ni nga dañu war a dëggal ndey suñu bopp ni nga, you know, fii amul ragal, amul lu ñuy tiit. Looy tiit rek li ngay wax du dëgg ci yow. You know, my brother, love you Ousmane Sonko for life nigga. Ñu ngi sa ginnaaw bro, amal jàmm bro. Liñ la jiñ gëmuma ko man, ñeneen ak ñeneen gëmuñu ko, you know, jusqu'à l'extinction du soleil gëmuma ko. Assane Diouf for life nigga. I never give a shit nigga Assane Diouf. You know, Ablaye Wade, président Ablaye Wade suma baay, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër for life. Karim Meïssa Wade moo candidat for life, PDS for life. You know, nigga, fi amul ragal, ala accu la, amul bàyyi, amul dellu ginnaaw nigga. You know, nañu dëggal ndey suñu bopp, you know, nañu gëm suñu bopp. You know, professeur Sanoussi, yow laay waxal, je te respecte quoi. Toog nga ak Assane Diouf mu ne bu fa bi muy ñëw sax dafa noonu du la nuyu te comprendre na la sa position. Mais professeur, ngir yàlla, Ablaye Wade rek du fi président ci àdduna quoi. You know, ñu bëri mer nañ nag waa PDS, ñu bëri li ma wax, ñu bëri, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent ñu ma yónnee ay li nga wax, li nga wax seetaan naa ko, mais bàyyi Ablaye Wade ngir yàlla. Professeur, respect, te bàyyi suñu papa Ablaye Wade. Cheikh Anta Diop mooy sa référence de, ñun ñëpp dañ ko bëgg, mais chance bi Assane Diouf am ci moom amuloo ko, ndax Assane Diouf toog na ak moom, lekkandoo ak moom. Professeur, dama la jox cër, dama la jox respect, mais nit lu ma la jox jox cër, boo laalee bàyyi mu gis boppam. Te Ablaye Wade suma baay la, ginnaaw baay bi ma jur ci geñoom, Ablaye Wade mooy sama baay xol. Bu ko laal quoi, you know, bugguma dara lu la metti, bugguma la laal professeur, ngir yàlla bàyyil Ablaye Wade please. Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, maa ngi lay ñaan nag, bàyyil Ablaye Wade. Billahi wallahi taalaahi, barki Cheikhul Khadim, bàyyil Ablaye Wade, barki Serigne Fallou. Lu may muñ muñ du ma muñ ko laal Ablaye Wade, barki Cheikhul Khadim. Tey laa lay mujjee ñaan, you know, professeur bu nekk seen TV, bàyyil Ablaye Wade, barki Sëñ Fallou Mbacké. Boo laalatee Ablaye Wade yaa ngi Professeur, bàyyil Ablaye Wade. Barki Sëñ Fallu, waxal lu la neex, bàyyil Ablaye Wade, doxal sa dox. Mun nga laal Assane sax ma négocier ak yow, nga laal Karim ma négocier, mais Ablaye Wade kenn du ko laal. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, du ma ko may mbindeefu si kaw suuf. Ñi ma bokkal ndey ak baay xam nañ ma, duñu laal Ablaye Wade sama kanam. Noonu du ma la ko mayeti. Professeur Sanusi Sen TV, bàyyil Ablaye Wade. Barki Cheikhul Khadim, du ma la ko may. Du yow, du sa moroom, du ma leen may dara ci Ablaye Wade. Barki Seydina Mohamed, sama yaay lu ma ñaan ñaan ma bàyyi saaga, mais billahi wallahi wa taalaahi, barki Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ku laal Ablaye Wade, billahi wallahi wa taalaahi, maa ngi sa kaw, du ma la may dara. Lépp lu ñaaw dama koy teg sa der, dama lay xorom te bugguma loolu. Baye Fall, respect, respecté mi, respecté Ablaye Wade. Yeah. Di bëggee balaa may tëj, di jàlle suma sister Fatouma Danso, naan ko one love, di ko ñaanal papam bu génn àdduna, Yàlla na Yàlla atte ko ci yërmandeem, xaare ko àjjana, yóbbu ko ci àjjana yu gën a koy. Fatouma Danso, my sister, I love you so much. Yónnee naa la audio, tontu nga ma, yëguma ko woon, ci live laa dégg nga ne sa papa dafa gaañu, yëguma ko, parce que pour wax seytaane yi dafa may tudd tur nit, du chaque jour dafa may wax li ne ci moom wala li ne ci man. Fatouma Danso, gaañu papam ci réseaux sociaux laa ko yëgee. Ok, bien, c'est ma sœur. Su ma ko woowee daf may jël, su ma woowee dama koy jël, su ma yónnee audio daf may tontu. Tey dama ko yónnee audio, daf ma tontu automatiquement. You know, maa ngi koy jaale bu baax Fatouma Danso, suñu papa boobu ñu bokk. Yal na Yàlla, you know, yërëm ko, xaare ko àjjana, atte ko ci yërmandeem, ci barke Alxuraan, ci barke salaatul fatiha. You know, di bëggee suma sister nga xam ne dama ko mere, Yande Fall. Bien, dafa doon anniversaire le 10, maa ngi koy bëggee quoi, you know, naan ko happy birthday to you, my sister. Mais dinaa may monsieur Camara ñaareel Norvège, benn blonde mu ngi koy xaar, xam ne ñaareel lay doon, moom laa la may cadeau d'anniversaire. Comme da nga ma nëbb sa cadeau, comme da nga ma waxoo ma sa anniversaire, léegi sa jëkkër monsieur Camara moom laay may ñaareel blonde Norvège, you know, mu ngi koy xaar, you know, mooy cadeau d'anniversaire bi quoi. Yande Fall bu PDS, you know, happy birthday my sister. Ñe danaa utal wujju norvégien lay doon, bul tiit nag, tubaab muy ñu wujju, xam nga mooy loolu, you know, ay blonde la ñuy sóob noonu quoi. Mais danaa ko may monsieur Camara. Xam nga ne dama am ñaari sœur yoo xam ne seen ay jëkkër Camara lañ sant. Ah, madame Camara Dieng a Diallo, maa ngi koy béggee moom tamit bu baax a baax. You know, ku ma ci yeb rek ma utal la wujju norvégien, utal la benn blonde, xam nga mooy loolu, mu tere la nelaw. You know, di nuyu Lenx suma sister Dieng Diallo Camara, Mami Tio Diop, you know, Rama Gueye Seck, di ko béggee, di xaar sa live incha Allah tey. Di ñaan ëttu libéraux yi, Infant Échange, yéen ñëpp ngeen dem ci live, you know, Rama Gueye Seck, bégge ko. PDS la, benn kër gi la, bu leen kenn jaxase. Dal Karim, dal Khalifa, moo dal Ousmane Sonko tey. Lan moo ko indi? Ñàkk booloo. Bu ngeen booloowee ëllëg, ku leen laal ñëpp jóg taxaw, mais bu ngeen xaajalikoo, you know, ku ci am problème da nga koy wéetoo quoi, you know, ni nga maa leen di bëggee. Waaw, yeah, salaam salaam. Waaw, maa ngi dugal. Waaw, dugal naa sama benn bro, di ko bëggee bu paree, xam nga bëgguma ko laal Ablaye Wade, Baye Fall. Waaw, maa ngi dugal sama benn bro, maa ngi lay dugal, dugal naa la de, barke Sëñ Fallu, maa ngi lay bëggee. Oh, waaw, dugal naa sama benn bro léegi quoi, man. Waaw, maa ngi lay dugal at naa la boo coupé rek, après ma coupé live bi quoi. Hello. Waaw, dafa am ku may dugal rek, bu paree ma génn quoi. L'ange gardien sage, mon ami, mon frère, I love you, my brother, I love you so much. Barke Sëñ Fallu, maa ngi lay bëggee, bro. L'ange gardien sage, yow suma frère nga, frère Assane Diouf nga, you know, borom mbaax nga, di la bëggee naan la one love, bro. Dal jàmm men ni nga fii ñun duñu ragal caabu ndeyam. Waaw, mais bro, da ngay dugal Ibrahima, Ibrahima Modo Khalilou, dama bëgg nga dugg, dama bëgg nga dugg, you know, ni nga dama bëgg nga dugg.
Ousmane Sonko laa tey, moom laa suba, jusqu'à l'extinction, xaw ma nu ñu koy kattee ndey wax, l'extinction du soleil. Ousmane Sonko laa man, you know, ba géej gi fer, Ousmane Sonko laay doon. Maa ko defan, maa ànd ak moom, maa dëgg ndeyam, you know, parce que li ñu ko jiiñ gëmuma ko, dëgg jaw ndeyam. Démb rek damay rectifier, dama ne Ousmane Sonko même bu tëddoon ak ndaw si laa wax du yoon. Gis naa ko ma bind ne ma noonu muy wax ne Ousmane Sonko def ko, mais damay wax exemple Karim Xrum Xax loolu la wax, ñu ne même Ousmane Sonko bu ko defoon moom ak Yàlla la ak ay jabaram, on s'en fout. Loolu taxul ñu bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko projet société lañ ko bëggee, bëgg réew lañ ko bëggee, gëm boppam, sell, set, dëggu lañ ko bëggee. Bàyyi fa Ousmane Sonko. Mais yow laay waxal nag encore une fois, sëñ Moustapha Fall, sa kii bi dama ko fonk trop, mënoon naa la bloqué, na nga may cœur, dama la like, mais bu ma menacé dama bàyyi Fall wala ma bañ a wàcc Sëñ Tuubaa. Man doomu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, sama sëriñ, sama sang, you know, daf ma yen bu toll, ok, bu leen doon sànni li ma sol lan la, noir blanc, drapeau Cheikh Ibra Fall. Li ma leen taalibe Cheikhul Khadim, li ma menacé day saaga ne ma rek bàyyi Fall ma yem, mais bu ma wax ci mukk, you know, boo bàyyi saaga ba tudd Sëñ Tuubaa, yow moom la, ok, ni du ma la bloqué, mais sant bi laa jox cër. Fall nga sant, damay jox rek keneen ki bind. Sama en général ku bind sax damay bloqué sa ndey, du ma la tontu. Mais ki bind naan clown, clown bii, clown bii ngay gis, yow mi bind clown ba ma dindi sa message te bloqué wu ma la. Clown bi 2017 ba muy kattante ndey di dëggal ndey boppam, yow da nga daw. Clown bi du def faux profil, clown bi gaynde la. Ok, ni nga Assane Diouf da koo xam, Macky Sall xam ko, PDS xam ko, Sénégal xam ko, palais bi xam ko, Marème Faye Sall daf maa xam. Man maa bëggal ndey sama bopp Marème Faye Sall, maa toj job bu ndeyam. Clown bi ngay waxal moo la ëpp fit, ki ko jàkkaarloog moom du la saag, day ruux sa ndey. Ok, ni nga I don't give a shit, you know. Ousmane Sonko loolal maa ko faral, maa ànd ak moom, maa ko ne for life, maa katta ndeyam. PDS nag ñoo gore ànd ak Ousmane Sonko, kon leen seen ngor nag, da ngeen a gore waa PDS, parce que keneen yar moo baax xol, moo gore, moo bëgg Sénégal, mooy le président Abdoulaye Wade, borom monument de la Renaissance africaine, borom porte du troisième millénaire, borom carte des tout petits, borom carte d'identité, you know, numérique, you know, ni nga borom autoroute à péage, you know, ki katt nday armée française mu génn Sénégal, ki katt nday Bolloré mu génn ci port bi, kooku le président Abdoulaye Wade, taalibe Cheikhul Khadim bu mag bi, barki Sëñ Fallou Mbacké. Ki ne li may jiital, you know, mooy sama njëriñu askan, ñoom laa gëm. Ki ma bëgg mooy la jeunesse, you know, la jeunesse ñoom ñoo porté le président Abdoulaye Wade au pouvoir en 2000. C'est quoi le président Abdoulaye Wade, you know, du mës a fàtte la jeunesse. Moo tax la jeunesse, you know, ku juddu rek, you know, ni ñu koy waxee rek, di nuyu kilifa diine yëpp, ni waa kër Sëñ Babacar Sy bu wër. Ñi judd ci ginnaaw mbay xamuñu mbay, te mbay la ñu gëm. Ñi judd ci ginnaaw Ablaye Wade xamuñu Ablaye Wade de, mais Ablaye Wade rek la ñu gëm. Te Ablaye Wade yàlla na fi yàgg di wër, barki Cheikhul Khadim, barki Sëñ Fall. Am nañu juddu tey tey commencé wax, commencé dégg, ñu ngi laaj seen yaay, commencé jàng wax, yaay, maam, kan mooy Ablaye Wade? Ñu ne ah, seen maam Ablaye Wade mu ngi nii di dund, yàlla na fi yàgg te ànd ak wër, barki Sëñ Fall. Koo koy président Ablaye Wade, ki dindi buumu njaam ci baatu sénégalais yi, koo koy le président Ablaye Wade, borom xolu or bi, ki iñaanul, ki formé ay xale ba ñu nekk ay président de la République, ñëw ne dañ koy toroxal, nangu ndey këram, exilé ndey doomam, mooy Macky Sall. You know, yaay jéem a toroxal Ablaye Wade de mënoo ci caapa ndeyam. Dama koy wax muy leer, you know, koo koy Ablaye Wade, kookoo formé Khalifa ko, astafurlah, kookoo formé Macky Sall, formé Idrissa Seck. Tey ñoo ànd nañuy toroxal Ablaye Wade. Mais Idrissa Seck avec sa personnalité, je pense que li ma ñaan Moustapha Niasse dem, moom lay ñaan Idrissa Seck, quelles que soient les conséquences, parle à Macky Sall, le président Abdoulaye Wade, ngeen eggali këram, yéen a ko war a eggali sax, yéen am ngeen xaalis, yéen a ko war a eggali, defar point ba mu rafet, Abdoulaye Wade dellu fa, you know, ngeen dem raamal ko, jégalu ko. Idrissa Seck, waxal dëgg Macky Sall, yow tamit dama la koy ñaan, nee naa du ma la laal, du ma la saaga, ndax Françoise Hélène Gaye, you know, Wax la ak Macky Sall dëgg. Respectez votre papa. C'est le président Abdoulaye Wade qui vous a formé. Dites-moi ban président moo fi formé des hommes d'État, ñu am carrière. Le président Abdoulaye Wade, wax leen ma ko, moo formé Macky Sall ba mu njiite réew, moo formé Idriss Seck, moo formé ñu bëree bëri. Trump Abdoulaye Wade, wax leen ban président moo ko am ci àdduna. Respecté leen ko, jox leen ko cër, jox leen ko wàccuwaayam. Baye Fall mu leen ko teree gis njabootam. Macky Sall, wax la ak Macron. Macron munul def loo yëgul, munut a bañ ñu France di bañ autorisation de vol bu Ablaye Wade te yëguloo ko. C'est pas vrai, j'y crois pas. Wax la ak Macron mu toj job bu ndayam. Nee naa Ousmane Sonko problème am moo tax ma noppi, mais bu jeexee damay ñëw toj cottu ndey Macron, toj cottu ndey ñu complot Macron bu président Ablaye Wade munul dem France. Dinaa doxaan seen ndey, man maa ko wax. Ku bugul saaga, mais bu ma seetaan, bul ma yedd, demal sa yoon. Bu ma amee problème, sama njaboot, sama famille ñooy sonn, du yéen de. Firi rek ngeen di mën, du leneen. I don't give a shit. Doo Idriss Seck, waxal ak Macky Sall bu baax. Ñu bàyyi président Abdoulaye mu dem France, gis suñu yaay Viviane, mu jógee dem Qatar, dem fu ko neex. Président Abdoulaye su ko neexee taal avion dem Qatar directement. Suñu yaay Viviane bu ko neexee jël avion dem Qatar, fekk Abdoulaye Wade, ñu toog ak Karim, toog ak Sindiély, waaye toog seen ay sët, def leen caapa ndem. Abdoulaye Wade marqué na histoire adduna. C'est pas, il a n'a pas marqué l'histoire du Sénégal, il a marqué l'histoire du monde entier. Abdoulaye Wade bañ bañ bëgg la, nigga. Assane Diouf bañ bañ bëgg la, mu leen ci caapa ndem, nigga. Karim Meïssa Wade for life, suñu candidat. Sonko, guddoo fan ak wër, taw féex. Nuyu sama yaay yaa Xadi Jóob bu baax baax, sama yaay Aïssatou Bee Jéeme Badian, sama sista Mariama Sène Touré, suma rak Aïcha Troqué, suma jigéen, suma xarit, jabaru Assane, jigéenu Assane Sali Diop, bége Souleymane, sama doomu day, one love, nigga. Tiri Camara, chéri Chacha, I love you, bro. Nigga. Njaay Mbooloo, suma frère, frère Assane Diouf ndeyam, même bu fi nekkul, I don't give a shit. Njaay Mbooloo, bro, I love you, I love you, I love you, même boo fi nekkul ndeyam, I love you. Man cottu ndey du ma ko tiit. I don't give a shit. Ku bëgg Assane, bëgg naa la. Bëgge Viane Safi, my sister, I love you so much. Dal jàmm, man. Viane Safi, I don't give a shit, nigga. Bëgge ñëpp, waa Frappe dégage, waa Y'en a marre. Yeah, ma yàgg leen saaga, mais maa ni bëgge waa Y'en a marre, one love, waa dëggal suñu bopp, nigga. Dam Ndaw, mon frère, mon ami, frère Assane Diouf, I love you, bro. Dal jàmm, Dam Ndaw, amal jàmm, bro. Nigga, I don't give a shit. Di bëgg wësam, doomu ndey Assane Diouf, ni ma koy waxee, naan ko one love, wësam, dal jàmm, bro. Lamine Gueye Ndiaye, Ndiaye mbooloo, dal jàmm, bro. Conseiller Assane Diouf, ñu ngi ci ginnaaw ay, we never give up supporting Assane Diouf, bro. Yàlla yàlla defal jàmm, yàlla bu seytaane dugg seen diggante, doomu caapa ndeyam yi, bu kenn dugg seen diggante, bañ leen ko. Ay gaynde ngeen, ay jàmbaar ngeen. Maa leen di bëggee, barki Sëñ Fallu. Assane Diouf, dal jàmm, bro, respect. Ousmane Sonko for life, ndeyam, guddal fan te wër, lii du jàll cottu ndeyam. Je suis Ousmane Sonko for life, je support Ousmane Sonko, je défends Ousmane Sonko, amul dëjëw ndeyam. I don't give a shit, I never give up supporting Ousmane Sonko tant que xolal may ñu ko jàmm ndeyam. Maa ko wax. Nigga, I don't give a shit. Ousmane Sonko, love you, bro. Dal jàmm. Guy Marius Sagna, I love you, my brother. Nigga. Abdou Karim Xrum Xax, love you, nigga. One love. Assane Diouf, the line, the king, man is back, nigga. Nigga, maa doxan ndeyam. Di leen bëgge. Yeah, Omar, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëgg aussi sama frère Omar Ndiaye, the line, ah, borom dafa doy. One love, nigga. Aïda bon argent, suma sister, one love bu baax a baax. Khady Baro, one love. Ndiaye mbooloo, xam nga suma frère, xam nga bëgguma Ndiaye mbooloo, dama tàmm tur bi ma wóosam, xam nga mooy loolu. Samay frère lañ, même bu ñu nekkul, xam nga maa leen di bëggee.
Ñoom bu baax a baax. Waaw, Njaay mbooloo moom, xam nga ku ko xam-xam ne Sénégal la, Sonko la, Assane Diouf la quoi, di ko bëggee, xam nga, bëggee wësam sama doomu ndey Assane, di leen bëggee, di wax ne man I don't give a shit. Barke Cheikhul Khadim, du ma dellu ginnaaw. Ku la naxa daxaar ndeyam, faale ma seen ndey. Omar Ndiaye the line borom dafa jot, maa ngi koy bëggee, bëggee ndey Sini Ndiaye bu baax a baax a baax, naan ko one love, respect. Bëggee mbuub dëgën, one love, jigéenu Assane Diouf yooyu, yee bayo, one love, sama paralina, I love you so much, di la bëggee bu wér a wér. Gëj naa la tudd, mais maa lay ziar. I don't give a shit. Mia la Lion, gis naa la keroog sama live, gis naa sa commentaire. Mia la Lion, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, miinu ma la, mais maa ngi lay jox respect, di la bëggee bu wér a wér. Man suñu Fall, naan la one love. Modou Modou Galsen, maa ngi koy bëggee bu baax, suma bro, borom jaama yi, naan ko one love et big respect, mon frère, dalal jàmm bro. Leonardo Basto, mon frère, mon ami, I love you so much, for life me, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen bëgg, bëgg naa leen. Assane Diouf for life, bye bye. Dëggal suñu bopp for life, Sonko for life. Aliou Sow, ah, Aliou Sow, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di profité, dama ko fàtte, miinu ma ko, musuñu wax, mais bu ngeen bokkee combat, même bu ngeen dul wax, nga koy gis muy def yenn yi, boo dara jógee da nga koy nekk lu mooy Rabi Sey bu Khalifa Sall. Gis naa ñu posté doomam, son fils unique dafa décédé quoi. Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax. Dafa xaw a metti nga am benn doom mu génn àdduna, ñu koy Rabi Sey bu Khalifa, ñu ko koy jaale bu baax.